Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadul Muntaxa, ko ñaanal Yàlla suñu borom mu yàggal ko lool te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp rek. Di ko noonu nañ koy ñaanale Cheikh Ahmadul Maxtaar mi xalifa Cheikh Mamadul Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi. Di ko ñaanale ko Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu kër Sëriñ Daaru Xasan ak mboolem njabootu Sëriñ Daaru Xasan gépp, suñu borom yàggal leen fi, guddal seeni fan, wéral seeni cër, ba li ñu yéene liggéey lislaam, yéene ko liggéey seen maam ji Sëriñ Daaru Xasan lépp, suñu borom may leen kàttan tawfiix ban defe ko ni ñu ko bëggee lépp, ñu ànd ko njaboot gi ak taalibe yi. Di fa seen yëkkati ay kàddu rek ci turu suñu kilifa, ci ndigal sëñ Abdou Xaadir ak mboolem rakkam yi, di ko yëkkati ci turu Sëriñ Mbàkke Njaay moom Sëriñ Mbay Fallo mi nga xam ne mooy kilifa mboolem ñi nga xam ne ñooy diaspora, muy tukkikat yi nekk ci bitim réew ak fu ci waaye ma di nekk, ci ak ci rakkam Sëriñ Ousmane Ndiaye ak mboolem seen rakk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Sëriñ Daaru Xasan, ak ci turu jëwriñu liggéey bi muy Baye Talla Diop ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ko seqal ñëpp rek. Xëy na buñ limee mën nañoo jumbala ñu fàtte. Di fa seen yëkkati ay kàddu rek ci ay kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak i leeral ak i kàddu yi soññee. Muy fii ñu nekk nii, kenn ku ne xam ñu ngi ci barabu Sëriñ Daaru Xasan. Yàlla dogal am ay tut tànk yoo xam ne si dañoo bokk ci mbooloo mi, amoon yéene defaraat barab bi ba suñ borom def tawfiix seen yéene jooy suñ borom sottal ko. Ginnaaw ban laajee ndigal sëriñ bi, sëriñ Abdou Khadir, mu joxe woon ci ndigal, kenn ku ne dégg na kàddu yi sëriñ Ibra yi ni mu ko leer, daanaka du jar ñu ci di leeralaat. Xanaa di gën a yeesal ak cant ci ñoom rek te di leen gërëm, di leen wax liggéey bi noonu rek la, ñu gën a góorgóorlu ci xam suñu digg ak sëñ Daaru Xasan moom ak jaayante moo ci am. Kon jaayante bu ci amee rek jàpp naa ne waratuñoo am leen lu ñuy bëgg wala leen lu ñuy bañ. Kon lépp lu koy taaral ci jëmmam ji, wala lépp luy taaral ci njaboot gi, wala lépp luy taaral ci kër gi, kon loolu suñu yitte waru koo fekke, dañ ca war a dox jëm ca. Kon ñu ngi sant suñu borom nag ba tout tànk Yàlla dogal ñu am xalaatu yeesal ko ba Yàlla dogal lépp sotti nii ci jàmm. Ñaan suñu borom nangu ko te jëf ji te gërëm ko te day cee ngërëmal sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne moo tax ñu di ko liggéey. Ginnaaw bu loolu ñu di leen soññiwaat rek, di soññ mboolem fu ab tuut tànk nekk ci bitim réew ak fu waaye mën nekk rek diaspora bi, ndax buñ xoolee daa mel ne mboolem ñi nga xam ne ñooy nekk ci Europe diaspora bi, fu ci waaye mën ne États-Unis ak Allemagne, fu mu ci mën di nekk rek, ñëpp ànd nañ doon benn muy kuréelu diaspora. Kon tout tànk yooyu ñu ngi leen ci gën a woo bu baax, di ci woo seen morom yi, ñun ñëpp suñu morom yi nga xam ne ñoom lañ tollal ci ay at, wala ñuy mag tuuti, wala ñuy gën a yées ay at, gën a tuuti ay at ci ñun, ñu ngi leen ci soññ baax, di leen woo ci liggéey bi te xam ne kenn waru koo def, ndax mag ñi moom seen jaan wàcc na, bañ waree taxawal liggéey bi taxawal nañ ko, boobu ba léegi ñu ngi ci nekk di ci sonn. Kenn ku ne nag xam nañ ne ay mag lañ, cay sonn nañ wax dëgg Yàlla. Kon nag ñun ñoo leen war a ñëw awu leen ci liggéey bi. Bu ko defee ñu bu ñu demee ba doon ay mag, suñu doom wala suñuy jarbaat ñu aw ñu liggéey bi di dox, noonu lay doxe ba illaa yawmal abat. Kon ñoo ngi ci soññwaat mbooleem tout tànk fu waa man di nekk, ñoo ngi leen di soññ baax ci liggéey bi sëñ Daaru Xasan mi ñu ñëw ànd doon benn te Yàlla tax. Ndax ginnaaw loolu moo nekkoon bëggu sëñ Daaru Xasan ba taana wax ne yéen sama njaboot na ngeen boole seen bopp ba doon benn say xat bu ñu takk yetti buum. Loolu li ci firnde ji mooy li tax mu di ko wax mooy ñu bañ a tasaaroo, ndax tasaaroo bu amee rek néew doole day am, te liñ bëgg mën nañ ko ba liñ bëgg koo jëf mën naa bañ a sotti. Waaye bu ñu àndee rek, donte mbooloo mu néew la sax, lépp mën nañoo liggéey liggéey wax dana kawee suñ jort. Kon ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw ànd liggéey ngir Yàlla rek tax, di ñaan suñu borom nag bu defal ñu ci ndimbal ak tawféex ba yéen a ja nga xam ne moom la ndigal sëñ Daaru Xasan joxoon ñu bokk ca ña nga xam ne ñoo koy mottali. Ñaan suñu borom defal ñu tawféex, di joole ñaanal sëñ Abdou Khadre mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem njaboot sëñ Daaru Xasan, ndax moom it daanaka bi mu fi toog ba léegi yitteem yëpp fa way juree jaaroon ak mag ña jaaroon rek fa la jaar, gën a nos ak gën a boole njaboot sëñ Daaru Xasan gépp rek, ba lépp ndigal lu ñëw ñu ànd jëfandoo ko, muy ndigalul bàyyi ko ca kilifa gu mag ga ak fu mën di bàyyi ko rek ñu ànd jëfandoo ndigal loolu rek mooy yitteem. Te it moom it du deñ mukk di ñaan, Saa waxtu wu ne mi ngi ñaan, ñoo ngi ko ñaane moom ñaan Yàlla sumba, Yàlla na ñaani wàcc ci sunu kaw. Ñun ñaan yi ne ko ñaan Yàlla na ko sunu borom wàcce ci kawam, sunu borom gën ñu dool tawfiix ba waxtu wu ne daal ñu mën a jekku ndigal. Fan gudd lool, gu ànd ak wér, gu ànd ak wér ak wér la ak xéewal gu yaatu. Di santaat bu baax it sunu mbokki taalibe bi xam ñoom la Yàlla dogal ñu nekk fii ci biir réew mi, ndax wax dëgg ay jàmbar la ñoom it. Xëy na tool bi moo yaatu rek ba fenn fu ne fu ay mën a bayee mën nga faa liggéeyal Sëñ Daaru Asan. Ñun nag Yàlla dogal na xëy na nekkuñu fi Sénégal, ñu ngi ci bitim réew, waaye ñoom ñu nekk Sénégal ay jàmbar, ndax bu fekkee wàllu yëngu la, buñ laajee seen alal danañ ko joxe, bu fekkee ne doole la seen doole moo cay dem, bu fekkee ne lu ñu war a jëfit seen jëf moo ci dem, waaye suñu jëf du ci dem. Ñoom ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu bon def leen tawfeex ak xéewal ba ñoom it liggéey Sëñ Daaru Asan li ci yéene lépp rek bëgg ko suñu bon gàttandu leen ci boppam ci barke Sëñ Tuubaa, daraja Sëñ Daaru Asan. Te wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.